Bu mag mu di anniversaire am, anniversaire u Viviane nag, anniversaire u Sénégal, anniversaire u ñëpp la, ndax nag lépp ñëpp lu ne ku ne ngi ci. Te Viviane doomu Sénégal la, yàgg naa bégal waa Sénégal, yàgg naa dem à l'international di indi ay sac ak ay satisfaction, ay prix. Waaye nag fii la ko njëkkee, fi nga xam ne moom moo di Sénégal. Koo ne Viviane, ñu ne la ndaanaan la. Sénégal nangul ko, mu am benn notoriété boo xam ne acquérir na ko tout au long de ces années bi nga xamante ne am na expérience bu mu acquérir fa nga xam ne moom moo di fa mu daan njëkk a defee variété, jóge fa ñëw nekk super étoile, intégré ko, waaye itam génn berdaaram, créé li nga xam ne moom moo di Jolof Band. Boobu ba léegi nag muy valoir satisfaction Sénégal fii ba bitim réew. Au delà de li nga xam ne moom moo di mën a woy bi ak neex baat, mën a créer ba noppi tam fexe ba internationaliser li nga xam ne moom moo di carrière am. Ci biir loolu moom ngeen doon xaar sànq, waaye it boo ko indiwaatee fii ci Sénégal, bu yuuxoo rek nga xam ni nag ngéwal dëgg yëngu na. Kon kooku mooy Viviane, di événement bu mag boo xam ne daf koy wàcc suba incha Allah, bu ko kenn wuute na. Sénégal nag fi mu nekk nii ñëpp a ngi pare ngir dem fa. Pullman lay doon le 4, mu di suba incha Allah, buñ ci eggeek jàmm. Ngeen gis lu ngeen musta gis, ndax Viviane moo mel noonu. Dina ñëw ak yéen ci sañse, ci dégg lool xale yi di imiter li nga xam ne moom lay sol, ndax Viviane ci boppam moo civilisé, mën a sañse tubaarkàlla. Ba noppi itam ku fa ñëw di nga gis spectacle, ndax dafa fas yéene àndandoog li nga xam ne moo di orchestre am, nga xam ne yàgg nañoo ànd di wër fu nekk ci àdduna bi, di bégal waa Sénégal, di représenter, di yóbbu turu Sénégal fu nekk. Te fu mu dem rek, ba bu yàggul rek, la nuit du Mali bi nga xam ne def nañ ko à Paris, mu dem fa def fa prestation bu extraordinaire. Viviane daal mooy Viviane Sénégal, te événement bi suba la, mu nekk nag Pullman incha Allah. Ci kanam tuuti dinañ ci gën a xuus, wax leen li nga xam ne moom la Viviane di pare laata ñuy dalal ki nga xam ne moom mooy suñu invité, seen invité tey. Vie ñu dem xoolaat beneen vidéo boo xam ne la reine du Jolof Band moom lañ ko jagleel rek. Sénégal béggee ko, ñu dellu siwaat ak yéen. Bu leen bouger nag, ndax après midi bu neex lañ leen di andi, dañ leen ko tàmbalee jeudi bu nekk sur la Télévision Futurs Médias. Ñu dem xool beneen vidéo, ñëwaat. Voilà, mu nekk noonu, bàyyil li ngay def, li ngay def. Mu yàgg nag nekk koo xam ne Viviane Chidid moom ngeen doon xool léegi beneen vidéo, mun nañ ko fee def ba suba, li nga xam ne moom la def ci wàllu musique sénégalaise, muy jox wàll bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen ñi, nekk avocatu jigéen ñi, di wax seen ay violence yi nga xam ne dañ koy subir, ba noppi itam jigéen ñi ñuy délaissé ci kër yi. Loolu yëpp mu mel ne ay thèmes la yoo xam ne daf koy yëkkati, comme quoi que way bi du pour bégal rek, mais au-delà de ça am na moral bu ci nekk, am na lu ci nekk loo xam ne waykat day digle mbaa muy yeete, te moom doxal na loolu ba mu mat sëkk à travers way yi nga xam ne def na ko. Soññ na également xale yu jigéen ñi nga xam ne ñoo elles sont appelées demain à am li nga xam ne moom moo di jëkkër, mu leen di wax naka la ñu war a comporté woo. Loolu tam beneen way la, waaye bii ñu doon xool léegi muy soññ góor ñi rek, jigéen ñi ñuy bàyyi ci kër yi dem di wëri feneen. Loolu tam nekk na loo xamante ne c'est un cri du cœur qu'elle lance, mu defee ko ci benn style boo xam ne yaa ngi dégg ci biir zouk, yaa ngi dégg lu nekk, comme quoi pour wan la polyvalence bi nga xam ne moom la Viviane Chidid am à travers way yi. Bu àndeek rappeurs yi nga ni loolu la gën a mën, bu demee ci li nga xam ne moom moo di zouk nga ne moo fay ren, bu dellu si waateeg yow ci mbalax nga xam ne nag Viviane da nga naan ndekete defoon naa ne kii variété rek la mën. Loolu muy mel ne polyvalence, expérience moom moo ko may. Te ku dem suba ci li nga xam ne moom moo di événement am, di nga xam ni doo ko rëccu benn yoon. Ba tey nag ci même lancé boobu, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, wax naa leen ko, jeudi bu jot dañ leen di bégal à travers li nga xam ne moom moo di ngoon, boo añee ba pare toog jàkkaarloog sa télé. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi soog a wàcc dolnu de cours, li nga xam ne moo ñu fi tax a toog mooy rek di leen bégal pour ngeen am après midi bu neex, ndax àdduna bi stress bi dafay bëri, poos yenn saa yi mu oyof, bien que fin du mois la ñu nekk, te loolu dafay baax nag nga jël benn moment boo xam ne foog nga bégal sa bopp xàppi, ndax loolu daf cee am solo bu baax a baax. Ci biir loolu nag ñu ñëwaat ba tey ak yéen rek ci beneen vidéo, laataa nag ñuy dugal léegi ki nga xam ne moom la ñu invité. En attendant ñu ñëw ak yéen tout au long de cette émission, dinañ waxtaanee li nga xam ne moom moo di événement majeur anniversaire u Viviane. Ku mës a dem anniversaire am ku ne rek xam nga ne dugg seem rek jar na lu ne, ndax kenn du xam fu muy fëlee, kenn du xam li muy wàcc. Loolu yëpp nag la reine du Jolof Band àndandoog orchestre am bi nag, ñoom Kiné Badiane aw nale yat ma caam jël tama ji mu ñëw ak yéen ci leneen. Loolu nag suba lay doon, Pullman lay xewee, le 4 lay doon, mu nekk événement bu mag. Ñu dem xoolaat beneen œuvre Viviane Chidid, la grande diva, la reine du Jolof Band, dellu si waat ak yéen, dugal invité bi.
Mag ak ndaw, amul góor ak jigéen, na ñëpp ñëw ci géew.
Tàccu leen, fecc leen, rafet ngeen, loolu xumbal géew gi. Yëngu leen, fecc leen, mag ñee bu kenn génn géew gi. Ma wayaat si mbam, yeah. Ma wayaat si mbam. Ula ulala, jege ma. Ula ulala, pare ngeen. Sibam sibamoo sibam laal nga ma. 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 Booy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir. Sa ndigg ni karaj yaay sibam laal na ma.
Ey, fecc bu bees la. Bi bee ko indi. Tegal sa ñaari loxo sa ndigg di dox di ñëw ñamal ma si.
Sibam sibamoo sibam laal na ma.
Bul sigi sagal.
Sibam sibamoo sibam laal na ma. Sibam sibamoo sibam laal na ma.
Bul sigi sagal.
Sibam sibamoo sibam laal na ma. Booy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir.
Gani.
Sa ndigg ni karaj yaay sibam laal na ma.
Riis fecc bu bees la. Bi bee ko indi. Jàppal sa ñaari loxo sa ndigg di dox di ñëw ñamal ma si. Ne gis naa ko, xam naa ko, mën naa ko, taxul ñu wax. Eh, defal ma.
Booy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir. Sa ndigg ni karaj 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 yaay sibam laal na ma.
Wooy wuyaay. Xoolal ku ci nekk sañ ngaa sibam fa nga toog, nan leen ko sibam ba mu neex Sénégal yëngu. Ee, feccal sibam.
Ma ne sibam sibamoo sibam laal nga ma.
Bul sëgg sigil.
Sibam sibamoo sibam laal na ma.
Bul sigi sëggal.
Sibam sibamoo sibam laal na ma.
Bul sëgg sigil.
Sibam sibamoo sibam laal na ma. Booy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir. Sa ndigg ni karaj yéen sibam laal na leen.
La reine du Jolof Band, bu ma fi yëkkati rek mun naa ko fee def. Nee naa leen fii ba suba, morceau bu nekk ak la nga xam ne moom lay def. Bu bëggee divertir nit ñi, da leen di divertir, waaye bu bëggee dugg ci ay thème, da ciy dugg. Wax naa leen ko, day lancer un appel, un cri du cœur à la violence faite aux violences faites aux femmes. Def na ko ci ay morceau. Bu ma fi nekkee di lim li Viviane way, yaakaar naa ne suba fii la ñuy fekk. Xam nañ ko ci ambiance, xam ko ci ku talentueuse, fexe ba am notoriété ci musique sénégalaise, ñëpp respecté ko ci, ndax nag liggéey bu rafet bi nga xam ne moom la ci def boobu ba léegi. Bu génnee ñëpp kontaan. Ku dem suba incha Allah Pullman di nga xam ne lépp dëgg la. Wax naa leen ko ci li nga xam ne mooy port vestimentaire, ndax Viviane mu ne tëll rek jar naa paas dem toog. Tubaarkàlla, macha Allah, mun naa ko fee wax ba suba. Mu génn nag ci simbam, nekk tam beneen titre boo xamante ne gis nañ ci ambiance, def ay featuring ba tàyyi. Kon nag Viviane, yaakaar naa ne Vieux Diouf duñu def rek lu du daal di jël Viviane rek.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, la reine du Jolof Band.
Ma sœur, namoon naa la.
Maa la raw, fef laa lay wooy wala.
Mais fef.
Maa la raw, Viviane.
Mais kontaan naa dugg vraiment ci sa émission, kontaan naa dugg ci vraiment waxtaan ak yow.
Dëgg la.
Ndax yow da nga nekk ndaanaan ci li ngay def.
Dëgg la.
Yàgg na lool nag.
Waaw, dañoo yàgg te émission bu ñu mës a def rek it la.
Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Dëgg la. Yow nag yaay Viviane Sénégal, te fi mu nekk nii Viviane, yaakaar naa ne benn mot rek moo am ci gémmiñu ñëpp, mu di Pullman. Benn événement moo am, benn data xew, te suba lay doon. Nga fas yéene wàcce Pullman incha Allahu rabbin. Moom moo tax nag tey jii ñu ne dañuy def dañuy wone, dañuy comp tuuti rek ci li nga jot a def ci Sénégal, ndax yow Sénégal lay bëggee, ndax yow yaa fexe ba liggéey ko ba Sénégal ak àdduna, foo dem yóbbu fa drapeau Sénégal. Donc nag tey jii boo xewlee, Sénégal la war a xewle, Viviane.
Dëgg la kenn.
Dëgg la.
Merci beaucoup.
Léegi nag suba lu fay xew fële incha Allah?
Waaw, suba nag moom xam nga rek delloo la woon fa woon.
Waaw.
Bégal nit yi. Bégal fans yi. Bégal Sénégal. Ndax yaakaar naa ne Sénégal moom jàmm rek a fi war a xew.
Dëgg la.
Jàmm rek incha Allah moo fi xew. Musique nag dafa nekk loo xam ne day bégal xol yi.
Dëgg la.
Te ñun amuñu lu dul musique.
Dëgg la.
Donc tey jii ñu am nag xew-xew boo xam ne anniversaire la. Muy demain incha Allah Pullman. Ñu pare nag lu rëy loo xamante ni Dinañ ko def dîner boo xamante ni daal xale yi xam naa ne ku ci ñëw di nga gis spectacle bu neex, bu rafet. Di nga enjoy yére yu rafet yi.
Waaw waaw.
Di nga lekk ba suur, macha Allah. Xol yi daal neex.
Xol yi neex.
Waaw.
Waaw, foofu la ñu toll nag ci Sénégal, ndax fi mu ne Sénégal dafa am benn vent bu fiy soufflé te dañoo bëgg mu continuer. Te yow actrice nga ci biir, ndax yow bégal Sénégal moo la ñor, muy mag, muy ndaw, muy góor di jigéen. Viviane mooy Viviane Sénégal. Suba nag ku fa ñëw di nga fa gis featuring, di nga fa gis lu nekk. Lan ngay promettre ñi nga xam ne ah fi mu nekk ni robe yi wàcc na, xale yi génne nañu yëpp, waaye Viviane fan nga nar a fële, lan ngay waaj? Lépp surprise la, waaye ñamal nu ci ab tomp rek.
Waaw, comp bi nag moom il du ci ñàkk kepp.
Waaw.
Ndax yaakaar naa ne Moussa Versailles moom mu ngay jógee New York di ñëw.
Kenn mësul gis loolu.
Caane moom pare na ay bagages am moom it, sama sœur boobu.
Wallaay, jour J.
Awa Ndaw moom it pare na.
La borom Latifa.
Waaw.
Waaw.
Donc yaakaar naa ne macha Allah lépp mat na. Dañuy ñaan Yàlla rek mu yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam. Surprise yi nag bëri na. Ndax fa ma nar a fële. Waaw, dina nice trop. Waaw, ba pare li ñu leen nar a jox ci ay fàttaliku. Ndax xam nga mooy li ma wax démb rek.
Déggal li.
Pape Cheikh, nee naa ko 2001 macha Allah ba tey. Rafet na ñu fàttaliku tuuti jamono.
Da ciy baax.
Kon comp nañu ci répertoire bi nga xamante ne depuis 2001. Gars yi ñu bàyyi leen le temps ñuy reer. Ñu fàttali leen loolu, bu ñu paree nag ñëw ci tey.
Déggal li.
Waaw.
Waaw. Kon nag Vivi, ñi ngi bég ci yow, ñun ñëpp ñi ngi pare. Robe yi génn na, ñëpp a ngi waaj. Sénégal ak àdduna, naa leen benn événement fi am. Awa Ndaw a ngay waaj jëm ca perruque yi, jëm ci bagage yu baax yi. Caane jour ji ku ne xam na la ak moom. Moussa Versailles jóge ba Amérique, nga fas yéene ñëw rek tëll fañ la daan xaare, tubaarkàlla macha Allah. Kon nag ñi ngi lay ñaanal événement jàmm, di wax ni Viviane xewle, kontaan nañu. Yow suñu Viviane nga, Viviane international nga, national nga d'abord, nekk international. En tout cas on te félicite, yàkkamti rek egg ci événement bi incha Allah, Viviane.
Merci beaucoup képp di leen wax ne nag maa ngi leen di pareel album ci novembre bi incha Allah. Te suba incha Allah di ngeen mën a enjoy single bu bees bi nga xam ne moom la ñu war a génnee. Mooy njëkk ñëw ci album bi.
Déggal loolu, boobu exclusivité. Sidaat, looy wax ci Viviane ak événement bi?
Waa, dama ne kooku yaay Fall la. Taalibe Serigne Saliou.
Waaw.
Mais Vivi.
Ndekete Sidaat a ngi noonu.
Waaw, dama ko doon nëbb surprise, maa la ko indil nii.
Vivi, Kebs dama doon nëbbu. Waaye yow boo duggee moom xam nga rek faaw ñu tekkee ko.
Waaw.
Te xam naa ne suba moom fële dina mel ne Sonkoron ko ba sa Banjul.
Sidaat, ñamal ma tuuti waay dara.
Waaw.
Naan xoolal yaa ko def, naan Vivi dañ koy wax te xoolal fii ko fi def lu baax ñu waxal la ko. Ey masi rek Issa Dieye, masi rek Issa Dieye, yaa bëgg Serigne Saliou li xaadali ñooli war ma Saliou bi tey wa jas bi wa inni Saliou. Ey maa ko waxoon, ay waxam du dañ. Xoolal ana ñi ko bëgg, ana ñi ko loof mbasa basa. Kebs.
Waaw.
Suba yaakaar naa dina métti lool. Li ko waral mooy dafa am ay morceaux yu bees yoo xam ne dañ koo répété, mu war a nekk surprise. Ak Viviane. Ay maanaa ki non du ma xuus foofu noonu, damay bàyyi rek ñu teg foofu suñu loxo ba suba.
Ah, Sidaat nag, Sidaat, Sidaat, Sidaat,
Mu ne?
Waaw.
Sidaat. Fef.
Waaw, feef.
Am na yoo xam ne nag Sidaat xam naa yaramam a tàng Sidaat, ndànk rek.
Waa, yaramama tàng. Non moo Sidaat maa ngi koy bloqué nii.
Non Kebs, Vivi.
Jàppal sa loxo foofu.
Vivi Vivi Kebs Kebs bloqué na ma ba suba.
Waaw, capp da ko duut ko foofu. À suivre, à suivre.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan chérie. Allez, ñu ngi lay remercier bu baax, di wax ni rek événement baa ngi noonu, demain lay doon incha Allah ca Pullman avec la reine du Jolof Band. Ku fa dem di nga gis sañse, ku fa dem di nga enjoy, ku fa dem sa xol dina neex, ku fa dem itam di nga am dîner bu am maanaa. Tëllu Viviane rek jar na dem toog. Kon nag kontaanoon nañu di ko indil waa Sénégal pour wax leen li nga xam ne moom lay waaj. Et également am na surprise bi ci am, ndax mi ngi naan suba dina génne exclusivité loo xam ne single la, ba pare itam dinañu delloo ci répertoire am. Kon yooyu.
Dafa nar a toj kon. Waa ba tey nag ma wax leen rek ne leen Viviane rek du ñu jàdd fenn rek, sans transition la ñuy def. Dugal ki nga xamante ne tam moo saf Sénégal, mu di Sidaat, moom ci ambiance ku ko xam-xam nga ko ci, mu di artiste boo xamante ne it Sénégal bëgg na ko, àdduna bëgg ko, ñu indi ko. Ndax nag tey jii ñun ñoo ko wax, ku ne fàttaliku nga Sidaat Bonbon, mu génne ko rek mu nekk fi benn it, xale yeeg ñëpp di ko fowee, mu nekk lu neex. Boobu ba tey nag mi ngi ci musique sénégalaise, moom itam di ci def lu doy waar. Instrumentiste la, waaye itam bu génnee taasu rek nga xam ne wax bu ñu xorom moom mën na ko lool, tubaarkàlla macha allah. Kon Sidaat Bonbon, nuyu naa la, bàyyi la nga nuyoon teg téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan.
Waa dama ne asalaamaaleykum Kebs Thiam.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar, di la nuyu, di kontaan ci invitation bi. Di nuyu nag képp ku ñuy seetaan, di nuyu partout dans le monde lay wax, parce que TFM macha allah wër na àdduna. Di ziar waa Kaolack nangaan sama dëkk.
Dëgg la.
Ah, di ci teg tamit waa Mbàkke Bawol.
Waaw waaw.
Nga xam ne sama yaay fa la cosaanoo.
Ah, sama dëkk googu.
Di waaw, sa dëkk la.
Waaw waaw.
Di nuyu ñëpp nag, di nuyu képp ku ñuy seetaan, di nuyu soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, di kontaan pour ñëw jàkkaarloo Kebs rek tey ñu wàcce fii nii.
Waaw waaw, wàcc ba zéro ah wala ba moins un.
Non, day wàcc ba dootuñ gis zéro bi.
Day disparaître.
Day wàcc ba maase.
Ba maase. Yaakaar naa ne ànd nga ceeg ñoo xamante ne tey jii bu ñu leen ko waxee ne dinañ leen defal ngoon gu neex rek, nga xam ne liñ leen wax dëgg la. Ndax nag Sidaat mii bu toogee rek, yaakaar naa ne bu ñu leen ambiance day am rek day am. Sidaat, yaa ngi ci génne nga fi benn titre boo xam ne neex na lool, mu di Bonbon, waaye it am na yeneen yoo xam ne génne nga ko, te yaakaar naa ne fi ñu toll nii tam am na ci loo xam ne moom nga nekk sa actualité.
Waaw, waa Kebs, macha allah def nañ bonbon mu wër àdduna. Yaakaar naa ne boo ne Sidaat rek bonbon nga ciy teg.
Waaw waaw, dalay topp.
Te loolu waaw, moom mooy tur bi, kenn mënu koo bañ.
Déedéet.
Waa ñu def bonbon, jóge ci bonbon ñëw def kelele, jóge ci kelele ñëw def café Touba, jóge ci café Touba ñëw def bul ma taxal. Waaw, li may wax rek, ay ndaw lañ di liggéey. Waaw, donc nag album bi ñëwagul, waaye ñu ngi tout le temps studio di liggéey, parce que amuñu leen lu dul musique. Parce que ñun tey lu nu am rek ci musique lañ koy dugalaat. Yaakaar naa ne dañuy yëngu ci musique di ci am liñ ci war a am, macha allah, yàlla suñu borom duñu ci wërsëgee liñ ci war a jot. Waaye dañ koy jël dugalaat ko ci biir musique, parce que ñun musique lañ am, moom la ñuy def. Donc nag ñu ngi ci projet yi. Maa ngi def bul ma taxal single bi nii. Mu war a ànd ak album. Mais xam nga comme album kenn du ko yàkkamti. Da ngay togg rek. Ñu ngi nekk studio di liggéey. Tout le temps maa ngi liggéey ak sama gars yi. Waa bëgg rek fan siy bëgg.
Waaye Sidaat, dafa mel ne musique bi fi mu nekk nii, est-ce que mi ngi dox ni mu war a doxee?
Waaw, non, musique bi Kebs. Waaw, laaj nga laaj bu am importance wax dëgg yàlla. Musique bi ni mu war a doxee nag moom doxewu ko. Parce que ku ne xam na ne léegi musique léegi benn dafa saturé. Single yi bari na. Macha allah, waykat yi bari na, waaye li may wax rek, waaw, réseaux sociaux yaa ngi fi.
Te réseaux sociaux yee ngi fi.
Te bu njëkkaan da boo defee benn affaire pour nit ñi xam ko day métti. Waaye léegi ki nekkul artiste sax, nekkul waykat sax, mën na toog këram léegi-léegi def benn vidéo. Léegi mu jaar ci internet bi, léegi mu wër àdduna. Kon donc bon loolu la. Waaye nag li may wax rek, bu fekkee ne da ngaa nekk li ma naan bu juddoo ci lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam.
Bu naawul jaaxali mbokkam. Waaw waaw.
Te ñun comme ñun musique lan am, moom lan xam, ay sabar lan xam. Parce que xam nga yàlla def na moom la ñu yàlla suñu borom fa la ñu yàlla jaarale daal. Parce que li ma naan
Yëkkati micro bi, waaw.
li ma naan Kebs, li ma naan ku nekk ak liggéeyam. Ñun musique lan am, moom la ñuy def, moom lañ xam, te si la ñuy dund.
Dëgg la.
Donc amuñ leen lu dul musique, moo tax dañuy xuus rek. Waaye saturé na, waaye terewul bu mu la teree xuus sa yoon.
Dëgg la.
Donc looy lépp looy def rek na nekk lu nice, nga investir si. Parce que boo xoolee morceau yi may def ak clip yi may def, boo ko xoolee da ngay xam ne am na qualité.
Dëgg la.
Te loolu moom moo ci am sens.
Dëgg la.
Métti na nag torop nag, waaye nag xam nga ñodd bu daggul dina yegg si.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Xam nga nit nit voilà nit.
Looy def rek na nekk passion. Léegi nan ngay mën a boolee aussi également ñaari carrière, parce que yow da nga nekk ci orchestre également ba pare defaale sa carrière solo?
Waaw, si non, mënu la yàqal, mënu ma yàqal dara, parce que man artiste compositeur laa.
Waaw.
Damay taasu mbalax, taasu kebeto, comprendre nga, di en même temps di tëggal waykat. Mënuma yàqal sama carrière parce que maa ngi def sama carrière, maa ngi def, damay jouer par 15 jours wala par 25 jours. Damay woote ay soirée yoo xam ne macha allah, waaw, nit ñi dañuy ñëw, xam nga, bégee mu neex.
Def ay spectacle. Fan ngay defee sa spectacle?
Donc damay jouer la poète.
La Payotte.
Poète maa ngi fay jouer ay soirée yu doy waar yoo xam ne moom fan yi gars yi sax dañ may accélérer pour ma def ko tous les vendredis, mais dama ne leen bàyyi leen ñu koy def rek, rendez-vous Dati Boy.
Jeex na.
Amul taxalaate par 25 jours.
Nga ne amul taxalaate.
Waaw, non, amul taxalaate. Xam nga léegi dëkk bi
Non, xale yi, booy yi dañoo garaaw.
Non, mais Non, Kebs, li fiy taxalaate nag dafa bari.
seen ay terme la ñu yore. Waaw.
Xam naa ne après moom foog ñu ñëw ci bul ma taxal gi.
Bul ma taxal ak lu ko waral.
Maa la ko Ak lu ko waral.
Waaw, lu waral bul ma taxal gi. Dëgg la, Vieux Diouf, mun nañoo ubbi téléphone yi, ngeen waxtaan ak Sidath, nga xam ni ndaw la, doomu Sénégal la, mi ngi ci wàllu musique di defaale li nga xam ne mooy carrière soloom te empiété wul, yàqalu ko dara ci li nga xam ne moom lay joué ci orchestre. Mu nekk koo xam ne nag auteur la, compositeur la, ndax nag lu mu fi génne lu ne rek, nit ku nekk da ngay mën a fent, dafa am solo.
Am na solo.
Waaw, mën a fent.
Am na solo.
Xam nga sa inspiration.
Moom laay xam nga sunu papa Mbay, sunu papa Ndiaga Mbaye nee na woy bu diglewul yettewul ay naxaate la. Sunu inspiration nag fi ñuy du fenn. Yaakaar naa ne demuñu studio jël kaye di bind. Yàlla xam na li may Waaw, day ñëw noonu rek.
Day ñëw noonu rek. Dëgg la.
Nga créer, toog xalaat, def dara, nit ñi bëgg ko. Parce que des fois da nit dalay woo na la: mais ça yow, affaire yi nan nga koy riimee nii ak nan lay ñëwee ak bul ma taxal bi ma def nii, fa inspiration bi fan nga ko jëlee?
Waaw, bul ma taxal La ko lu waral?
Xam nga.
Bul ma taxal, lu ñu lay taxal noonu, looy bañ a taq noonu?
Waaw, non, xam nga bul ma taxal mooy maa ngi ciy wax parce que maa ngi naan lu tax nga koy jëw, lu waral nga koy jëw, bi nga toogee ba léegi yaa ngi koy jëw. Ma ne sutura ngoro jeex am, nit ñi danoo fàtte. Xam nga jàpp nit di ko liggéey, maa ngay waxal nit lu mu deful.
Wallaay.
Loo ci def, buur bi yàlla ngay bëreel.
Wallaay, ak a bëri ci réew.
Moo tax ma ne nag Waa taxalaate bi moo tax ma ne bul ma taxal.
Waaw, dafa mel ne am na kenn ku nekk en ligne bëgg a wax ak Sidath rek, invité bi tey ci seen après midi sur la TFM. Ñu jël ko. Allo.
Rendez-vous Kebs Thiam.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, soxna si, na nga def? Noo tudd?
Man la Ndeye Ba Kebs, Ndeye Ba Jëppal.
Jëppal, waa, ñu ngi lay nuyu Ndeye, di kontaan ci yow, di la bàyyeeg invité bi.
Kontaan naa ci yow. Man yére bi laa bëgg nga may ma.
Non, bii danga ko, dama la koy may nii te fawuma nag.
Waa Kebs, man moom laa bëgg man.
Non, dama la koy may bii, yaay borom moom, bu la dara métti.
Waa, Soxla woon, dama laa soxla woon.
May naa la ko, dafa féex nii. Waaw, xam naa.
Léegi numéro bi naa soxla woon, après boo wàccee ma woo la.
Waaw, boo coupé, bul coupé rek, Vieux Diouf dina la ko jox léegi nii ci suuf. Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Jëppal yépp. Jëppal.
Dëgg la, namm naa la.
Maa la raw, maa la raw, maa la raw bu baax sax. Kontaan naa torop Ndey. Jërëjëf. Def leen ni moom, woote dugg waxtaan ak invité bi mu di Sidath, nga xam ne tey jii nag dafa fas yéene Sidath ñu ambiance tuuti laataa ñu ñëw ci taqalaate bi.
Moo tax nag léegi balaa ñoo dem ci taxalaate gi, comme donc nit ñi bonbon lañ ma xamee.
Waaw.
Dama lay ñamal ci bonbon rek.
Ayca.
Ñu ngi koy waajal nag.
Xale yeeg ñëpp ko bëgg bonbon.
Waaw, dina incha Allah dina bokk ci album bi. Bonbon remix rek.
Da nga ko ci boolewaat.
ñëw. Waaw.
Ayca, ñu dem.
Aca monsieur Maram eco te tataki tabax wura bax ki kin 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 bax takin tari wura bax bax kin mata tabax wura kin mata takin ene bonbon bi Kebs, bonbon bi ene bonbon bi monsieur bonbon bi eco bonbon bi. Xoolal bi may jàngi l'école, xoolal bi may jàngi l'école Kebs, sixième primaire xar naa ko ñaar. Ey, su ma jógoon ba jàngi ba gàddu sama saak, sama yaay jox ma bonbon bi, sama tante jox ma bonbon bi, su ma duggee ci bonbon bi.
Waaw.
Ey, sama nijaay jox ma bonbon bi. Monsieur bi may jàngi école sixième primaire xar naa ko ñaar. Hélas, su ma jógoon ba jàngi ba gàddu sama saak, sama yaay jox ma bonbon bi, sama tante jox ma bonbon bi. Xoolal, dañu war a ànd bokku benn lang mbalax taasu kebeto moom la ñuy bakko, sunu sabar yi moom la ñuy bégee, sol ba mëng tugu ne moom la ñu yaakaar karkab karkaral kap ndeer gu naawal avion sol ma jar naa maytu picc bi kamala sànnil kisim bay waxtaani la tey ma jam la sama rabu seelaaga ke cuucaaj capaj sa cuu capaj capaj. E ni nga def ba dëngal ngacci noonu lay def ba ngaccaatu ko ngom fari mi ci njóob góore mi ci palin.
Waaw.
Xoolal bàjjen Sekk sama yaay, ey ya bàjjen sama yaay Samba Touré Sekk fara Anta Sekk njaag kuma daga na Anta Sekk njaag yaay yiri ma sa ndeer. Xoolal yaay génneel sa kaala gi, waa Makka gi lay xaar. Ene génneel sa kaala gi, waa Makka gi lay xaar. Ene Sidath dafa génne kat lu bees, Sidath dafa génne kat lu bees, Daati dafa génne kat lu bees.
Mbay nu mu tudd kat xam nga nu ma ko tuddee doxal Moussa Maram.
Waaw waaw.
Kebs Baara Mbay bëgg sa jëkkër,
Waaw waaw. Waaw waaw.
Baara Mbay fonk sa goro, Baara Mbay lem sa séeri.
Waaw waaw.
Ey ku bëgg sa jëkkër jógal yënga con feccal ma lii ki taas kin tàll mbax mbax kin tura kin waran Cheikh mu ndaw Kebs Caam jëgg mbay da ngay dukkal Elas Modou. E bu leen ma yëngal waay.
Eh.
Fecc bu bees bonbon, jug leen ñu fecci bonbon. Sidaat yaa fi indi bonbon bonbon xaq xaq e bonbon. Ey dama lay laaj, dama lay ñaan, dama lay may. Xoolal bonbon mu ndaw am na. Ey bu Kebs dikkee yow loo muy indi? Boo ñëwee TFM lan ngay am? E boo ñëwee ci kër gi xoolal lan ngay am? E na ñamal seet, xoolal boo ko ñemee nii nga tax xam tiku ñamal seet ne bëgg bonbon taxu sa mën a lekk. Bonbon dafa neex, bonbon bu ndaw am na, bonbon bu mag am na.
Waaw waaw.
Ey ma jëndal la ci ñaata kii tabara sarkante. Ey ma wutal la ci ñaata? E Kebs dama lay laaj, ey dama lay ñaan muse, dama lay jox bonbon. Yow Kebs bonbon. E waa Kaolack bonbon kon doo xool ñu dem taas bax génn wure. E xoolal bonbon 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 taas bax génn wure.
Lii doy na waar.
Ay bonbon bi dafa neex ñamal.
Mi ngi noonu, ah, toujours égal à lui-même, Sidaat Bonbon. Gis ngeen li nga xam ne loolu la def, waaye sabar yi doy na waar de.
Non, sabar yi doy na waar Kebs.
Doy na waar de.
Xam nga monsieur moo kottu mbëmbëng eco kottu cool borom la cinq yëngu leen.
Waaw. Waaw.
El Hadj Modou gi nii dem ba ñu gëg jogomaay ñu nekk nag même famille nag, ñu dëkk Kaolack nangaan.
Cey Kaolack ndaanaan ya fa ne yëpp tubaarkàlla macha allah ci ambiance.
Waaw, non, Kaolack moom, waaw, boo tuddee Kaolack rek yaakaar naa ne moom waaw dëgg neexul daal.
Waaw waaw. Waaw.
Ñoom it ñu ñëw ak yéene. Waaw, li ma naan lu yàgg dëgg la. Te yaakaar naa ne li ñu naan ànd bu yàgg bi dëgg la. Te maag ñoom, ñoom ñooy man, man maay ñoom. Moo waral bi ma leen waxee émission bi rek ñu indi ñetti sabar. Mënoon nañu indi conteneur sabar nag, waaye dañ koy yemale rek, waxtaan rek, amul taxalaat.
Waaw. Waxtaan rek, amul taxalaate. Voilà, amul taxalaate. Mu nekk nag lu bees moom nga mujjee génne, ah, moom nga mujjee génne.
Waaw.
Aha. Te ngay wax ni yaa ngi ci expliquer bu baax comportement bi nga xam ne moom nga bëgg nit ñi am ko ci sa nit ak sa nawle, parce que yàq nit baaxul, mooy waxal nit yàq deram ba foo ñu ko gis ne cam, te loolu tam dafa am solo foog naa ne.
Waaw, dafa am solo Kebs. Xam nga, waaw, dafa bëri ci réew bilaay, kenn mës a gis
Te loolu daa bëri ci réew mi de. Da ngay xëy rek nit di la daw te doo xam loo ko def, fekk nit a fa jaar. Yàlla boo nekk benn nopp, war nañ cee wax nag.
fekk nit a fa jaar ak téléphone yi, WhatsApp yi nga xam ne gars yi dañuy jël vocal yi di ko transféré, di ko yónnee keneen.
Waaw waaw. Waaw.
Xam nga loolu mooy Kebs, mooy li may wax rek, dama naan sutura ngoro jeex am nit ñi danoo fàtte.
Waaw. Waaw waaw.
Waaye donc boo dégloo wayu daati bonbon dina la indiwaat ci àdduna, parce que ambiance bi nag neex na trop, waaye foog ñuy wax loo xam ne nit ñi dinañ ci gis seen bopp di ci jëriñu.
Bopp dëgg la.
Taxalaate bi dafa bari na gars yi bàyyi taxalaate bi, parce que am na ñu bari ñu nekk ci prison yeeg, xam nga bañ a dañ leen a taxal ba dugal leen.
Dëgg la. Mbaa du taqalaatee leen fa dugal. Subaana ma loolu.
Moo tax daal taxalaate bi daal.
Yàlla nañu yàlla dolli sutura te ñépp jéem a nekk ci yoon bu baax, ndax àdduna amul solo.
Amin waaye amin, àdduna amul solo,
Lu mës a tooy dana wow, lu mës a wow it dana tooy. Fii àdduna la te yàgguñu fi dara.
waaye déggal loolu, maa la wax loolu.
Donc yéen ñi da ngeen a baax ci société bi lool sax. Yàlla na leen fi yàlla gën a yàggal, yàgg ñi nga àndal ñuy bëggal Sénégal, ndax lii rek mooy Sénégal.
Amin waaye amin.
Naa leen Sénégal dafa am benn air, benn vent bu fi soufflé te bëgguñu mu dakk nag, ndax Sénégalu jàmm la, jàmm lañ ñu xamee. Boo nee waxee Sénégal ñu ne la le pays de la teranga, ñëpp nawee ñu ko ci àdduna. Ba tax na nag jikko yi bu commencé yàqu day am loo xam ne daf ñu ciy métti, waaye nag kenn bonul, dañuy bëgg rek nit ñi dellu si waat te xam ne àdduna amul solo. Ñu dem xooli benn vidéo bu ñu fiy xool nag, maa ngi koy may sama benn xarit, sama doomu ndey muy Penda Diallo, nga xam ne sama mbokk yaayu seex la. Yàlla na yàlla guddal fanam. Lu ngeen fi gis ci teen bu baax rek moom la, Penda Diallo, ah, sama xarit bi, sama waa ji, borom Tëngéej. Ñu dem xooli vidéo bi ñëwaat.
Yaayu Moustapha borom Paris, yow ni nga koy defee Fii.
Waaw. Bii ñu doon wax léegi la eggali ko.
Surtout rangoro jeex kat ën am ni ñu doon fàtte. Xam nga jàpp nit di ko liggéey. Keps. Surtout rangoro jeex. Am ni ni dañoo fàtte. Dundu gi dafa gàtt.
Waaw waaw.
Aduna jarul yenn yi. Loo ci def lu ñaaw réccu ko. Ay bul ko taxal. Moom de bëggul ku koy taxal. Yow mi ne bul ma taxal. Man de bëgguma ku may tax. Ay waxkat boo gis seen kër. Ay waxkat boo gis. Muse waxkat boo gis. Xoolal wax bu juree doom laaj ma nu muy tudd. Wax bu juree doom laaj ma nu muy tudd. Xam nga jàpp nit di ko liggéey. Maa ngay waxal nit lu mu deful.
Wallaay.
Ey loo ci def bur bi yàlla rek. Xoolal ngay bëril. Xoolal yàlla nekk ci kaw. NFLM kulay ci kaw. Netteel ñu asamaan ba kaw daanuwul sunu kaw. Ku koy buur bi yàlla. Ku fi baax moo la defar. Te moom muy defaraate. Amul defo. Ee de amul defet. Waaye du defante kenn. Ay bul ma taxal. Man ne bëgguma ko may taxal.
Jërëjëf.
Su ma amee kër gu rafet sa xol du neex. Yaa soof. Ey su ma amee kër gu rafet sa xol du neex. Su ma amee oto bu rafet sa xol du neex.
Jërëjëf.
Ma amee yëre yu bees sa xol du neex. Kii nanu ko mbalee dafa soof kat. Kii nanu ko mbalee dafa soof.
Jërëjëf.
Na lu tax nga may jëw? Lu waral nga may jëw? Bi nga duggee ci kër gi ba léegi yaa ngi may jëw.
Déggal lii. Xale yi li ñuy ambiance ëpp na nag. Waaye Sidaat, wax nga lu am solo, nga ne waxkat boo gis këram am na waxande.
Kebs. Waaw, waxkat boo gis seen kër am na waxande.
Mel na da ngeen doon yuuxoo ñi nga xam ne ñooy wër di yàq der yi.
Waaw, parce que maa ngi naan su ma, waaw, su ma amee oto bu rafet sa xol du neex, ñu ne yaa soof.
Wuub rek lañ mérité.
Su ma amee kër gu rafet sa xol du neex, kii moo soof, kii nan ko mbalee dafa soof kat wu gaa yi dañuy mbalee. Kii nan ko mbalee dafa soof kat.
Mu mel ni Sénégal rek mooy réew moo xam ne am na terme bu fi am boo xam ne neexul dara, bu teraanga yokkoon noonu yokku, te yaakaar naa ne li nga wax loolu la.
C'est vrai.
Kon nag Sidaat, ñu jàll ci li nga xam ne moom moo di say spectacle, say perspective, waaye am na kenn ku dugg, ñu jël ko.
Allo,
Man nag jigéen ñi laa faral, gis nga ni ñu duggee nii.
allo, allo Kebs.
Allo? Waa na nga def?
Man la Ndeye Fatou Magu Sidaat.
Waa Ndey Faatu, na nga def? Nuyu nañ la.
Waaye maa ngi si jàmm bu baax a baax
Séri Motsi.
Waa di kontaan ci sa woote, yow rek la ñuy déglu.
Kebs. Waaw, di bëgg ci Cheikh Sidaat Aïdara moomu.
Aha, ndeysaan.
Ngom may sa seega fari ma ci njóob gori ma ci paale.
Déggal lii.
Bëkkër yaasa mi ci tuubeen, kooku dafa baax.
Ndeysaan.
Noonu koy gisee noonu, macha allah, tubaar fakàlla, di ko xool ci jëmmam jooju noonu muy wane ci télé beeg bépp, tubaar fakàlla, macha allah, noonu la mel ci famem.
Ndeysaan.
Yal na ko yàlla may gudd fan, may ko wér.
Allahumma amin amin.
Carrière am bii li mu ci bëgg moo ko xam.
Amin.
Amin.
Yal na ko suñ borom defal ci barkeb Serigne Saliou.
Amin.
Amin amin amin.
Cheikh Sidaat ñëpp la bëgg, ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Mais yaayam gërëm na ko, ay magam gërëm nañ ko, ñëpp ko gërëm.
Ndeysaan.
Di nuyu sama càmmiñ yooyu toog nag, di El Hadj Modou ak sama càmmiñ yooyu toog, maa ngi leen di nuyu ak monsieur ak Ejo.
Waaw.
Yal na seen jàmm yàgg. Cheikh Sidaat guddal fan Ngom may.
Amin amin.
Mais Ndeye Fatou kontaan ci yow.
Dëgg la.
Séri Motsi taalibe Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Waaw.
Jaamu Cheikh Béthio Thioune bi.
Dëgg la.
Ndeysaan, yàlla na xéewal gi yokk.
Yow li ngay wax rek moo nekk ci li ngay wax ci man, ci yow la nekk.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Moom day yaay faal bëgg Serigne Saliou Mbacké.
Ndeysaan, macha allah.
Ah, naaru bàjjen Seck, yow loo dund rek doyul.
Ndeysaan.
Kontaan naa ci vote bi nag, béggeel ma waa kër gi yëpp.
Ndeysaan, yow it
Xam naa ne mère Seck mi ngi toog di seetaan.
naaru bàjjen Sekk, loo dund doyul Ngom may sax.
Ndeysaan.
Ah, kontaan naa trop waa kër gi ñoom Assou Sarr.
Ma waaw, yàlla na xéewal gi yokk. Di nuyu nag sa patron boobu Viviane, yàlla
Waaw.
Waaw waaw.
na jàmmam yàgg.
Waaw waaw.
Ma si rek sa jéey.
Waaw, soirée bi yàlla na neex ba takkaajoo ci barkeb Serigne Saliou.
Amin amin.
Amin waay, amin waay, amin.
Te loolooy am sax ndax kooku yaay Fall la.
Ndeysaan.
Waa yaay Fall la moom, incha allah suba dina métti lool.
Waaw, macha allah, tubaar fakkaala, di nuyu ñëpp nag, vraiment ñu ngi leen di suivre, kontaan képp, kontaan nañ ci sañse bi, noir doré bi nice na trop.
Yow laa ko tuddee.
Kontaan nañ ndax nit buñ nee baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax, yaakaar naa ne lii firnde la.
Dégg nañ, yàlla na jàmm yàgg. Waaw, kooku mooy Cheikh Sidaati Aïdara.
Waaw, ndeysaan.
Kontaan.
Ñun tubaar fakàlla macha allah dañoo bëggante, bokk ndey ak baay, bëggante.
Ndeysaan, macha allah.
Di nuyu nag samay càmmiñ taaw.
Ndey Fatou doon nga jamanteer nga keese fër nga. Ndey Fatou doon nga jamanteer. Xam nga teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm. Ena teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm Fatou. Ena doxal soo dox ba kenn laal la ma digaale koog moom. Xoolal bàjjen Sekk mooy sa yaay. Ngom fari mi ci Jóob, ngoro mi ci Paleen, Bakary Ase mi ci Bër Saalum. Samatura Sekk fara ànd Sekk jaag. Samatura Sekk fara ànd Sekk jaag. Séri Mursi Mursi du la seetaan nga fi rafet. 1 2 3 4.
Jërëjëf, mi ngi noonu, def leen ni moom woote waxtaan ak invité bi ngeen am tey, mu di seen rakk, di seen doom, di seen jarbaat, di artiste boo xam ne Sénégal la ko bëgg, mu ànd ak Viviane te yàqalu ko dara, waaye terewul moom it mu nekk ci waaram di ko bay nag, di def lu rafet, àndandoog xale yi, di ambiance, di def ngéwal, waaye itam di indi ay thème ci biir yoo xam ne thème yu am solo la, ndax boo ko dégloo ni mu waxee rek nga xam ne yëfi jamono ji rek la fi wax. Donc ñu ñëw nag ci li nga xam ne moom moo di say spectacle yi nga xam ne moom ngay wàcc ak sa perspective, lan nga wàcc à part album bi?
Waaw Kebs, ñu ngi doon waajal soirée, mais xam naa dañuy bàyyi comme ñu ngi ci safar gi fi mu ne nii. Dañuy bàyyi ba après màggal gi incha allah. Ñu woote waat, woo soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi. Parce que lu nu woote rek ñu ñëw.
Doguma la yàlla bu la yàlla dog, waaye fi mu ne fan su Sidaat yaa ngi xëccu ci ligne bi ci suba ba léegi, ñu jël keneen. Allo,
Allo.
salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la, dalal la ak jàmm. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi tudd Maysa Ngom. Di leen oowee Kaolack.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Kaolack yépp, di la bëggee bu baax, di la bàyyeeg Sidaat.
Man tamit maa ngi leen di fay, di leen bégee.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu Sidaat Ngom moomu toog.
Ah, taaw njëkk a juddu njëkk a baax, newuloo kenn bonal. Li ma naan ki dëkk ci kër gi yoroo ci kër gi jàppale borom kër gi, koo koy kan?
Dëgg la Ngom Maysa.
Chéri As Ngom.
Ndeysaan.
Sunu taaw.
Nga ni
Xol bi sedd na.
Yaayu Penda, yaayu papa, yaayu El Hadj Modou,
kontaan naa. Dëgg la.
yaayu sëñ Cheikh, kontaan nañ ci woote bi trop.
Dëgg la. Ngom fari mi ci Njóob, goro mi ci paaleen, sàmba neex mi ci riiram ngeeg bëgg say mag.
Dégg li.
Ma jar joxu ma jar joxu ñaanje mi des ci tuuba jeey.
Yow après foog ma am lu ma def.
Waaw waaw.
Borom baay bu baax bi teel a réer. Waaye sa baay dem nga bàyyi fi def di fi def fi ay gàcce amut. Yaa ngi fiy def loo xam ne macha allah ñëpp a kontaan ci yow Ngom Maysa.
Ndeysaan. Macha allah, ndeysaan.
Kontaan ci yow may sa yaayu sëñ Cheikh, yaayu sëñ Fallou, yaayu Penda, dundal. Waaye ñoom samay xarit lañ la, xam nga yàlla daf, waaw samay sœur lañ, mais waaw.
Ndeysaan, sa sœur la. Te ndeysaan, xam nga lu ci neex? Lii mooy Sénégal, ñun dañu am patrimoine. Ku woote rek da lay tagg ñëw ci say maam, te loolu day soññ nit.
Waaw non, man Kebs, man moom macha allah, man maag sama famille moom, muy góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp, muy maag sama famille góor ñeeg jigéen ñeeg, yàlla macha allah dañu defal ñu déggoo.
Micro bi.
Waaw, ma leen di nag gërëm bu baax parce que li ma naan, xam nga nekk jeune di def musique dafa métti. Di nga gis lu ne, di nga dégg lu ne, waaye ñoom danoo jàpp te bàyyi bëgg ma, lu ma def ñu safoo ma, faale ma, ñi nekk bitim réew ak ñi nekk Sénégal di kontaan, waaye lépp nag yaa bàjjen Seck sunu yaay rek moo ko liggéey.
Dëgg la. Dëgg la. Moo ko liggéey, macha allah. Ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di album bi ngay wàcc ak spectacle yi ngay faral di def, parce que fi ñu toll ni musique bi wax nañ ko na mu war a doxee, xëy na doxewu ko. Kon spectacle yi moo ciy baax, moo leen ciy génne quoi.
Waaw non, spectacle yi moo la ciy génne parce que mooy li may wax rek.
Ah, téléphone bi mu ngi siisu de, mun na koo tontu.
Waaw non, tey moom tey dina métti lool. Te famille bi may dugg, ah fan si dugg gunu de, fan si dugg guñu.
Ñu jël keneen gi. Waaw, fan si duggaguñu, ñu ngi xëcc rek, famille bee dugg. Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Salaam, maaleykum salaam.
Waaw, Kebs, maa ngi lay nuyu, man la Papa Manager.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax. Yow la kan?
Papa Manager.
Papa ménagère borom Gabon, sama ménagère.
Ah, waaw waaw, mooy sa manager.
Oui,
Mais dafa tukki, dafa tukki nag.
Dafa voyagé.
oui, oui, maa ngi rafetlu di nuyu téléspectateurs de TFM yëpp.
Waa, ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm, ayca. Ñu ngi lay fay.
Vraiment di rafetlu émission bi.
Dëgg la.
Di wax tey invité nga ndaanaan. Ndax man maa ko.
Allo. Oh, c'est dommage, communication bi dagg na.
Oh, kookoy papa ménagère.
Aha.
Waaw, bëgg ma nag Di jàpp sama liggéey. Li ma naan lu yàgg dëgg la. Moom mi ngi nekk Gabon waaye terewul tout le temps mi ngi nekk ci sama liggéey. Man rek maa ko ñor.
Ah, yow tam nu muy nekkee Gabon di la manager?
Waaw, non, xam nga Kebs, liñ naan picc nga ca kaw waaye xel maa nga ci suuf.
Xel maa ngi ci suuf. Non, Sidaat dina ma daaj.
Waaw, non, si.
Waaw.
Non, mi ngi nekk ba Gabon.
À distance lay gérer.
Mais waaw, moom day gérer barki Serigne Touba.
Waaw. Ah, wane na ko de, mi ngi nii dugg di wax yu baax.
Non, day gérer lépp, lépp lay teg ci yoon. Waaw, moom daal yàlla na jàmmam yàgg daal, di kontaan ci moom.
Amin.
Papa ñëwal nag ñibbisil, liggéey baa ngi lay xaar.
Ñi ngi koy nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaanee foofule ca diwaanu Gabon. Monsieur Ba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax ndax dañuy bëggee bu baax Télévision Futurs Médias. Di ko nuyu également Yàlla ndaw depuis Paris. Ñoom ñëpp samay xarit lañu te soppey Télévision Futurs Médias lañu, ak sama xarit ba ca Atlanta, maam soxna Lo, kenn demul mu des.
Ah, boo nee Paris rek dama ciy nuyu sama jigéen Khadilo.
Aha.
Ah, loo Séré Masanda, maa ngi lay nuyu, kooku moom mooy jàpp te bàyyi.
Dëgg la.
Di nuyu tamit sama doom Mam Binta, madame Guèye.
Aha. Waaw.
Ah, Kebs, di nuyu sëñ Ablaye Diop xaas.
Ah, dëgg la. Waaw.
Kooku nag faaw ñu xuus si moom.
Waaw, mi ngi kontaan lool nee na.
Mi ngi kooku.
Yónnee na message, nee na mi ngi lay bëggee bu baax.
Non, kooku Kebs baax na, baax na, gore na, yéwén na, xolom rafet na.
Kenn la ci yow.
Ba pare nag li ma gën a jaaxal ci moom mooy yor ay bagage, yor ay jinne ki yépp, te nit bu defee naka sudul noonu nga woo ko teg ko ci yoon.
Dëgg la.
Ne nañu amul mooy li may wax rek, taxalaate bi. Ne ñëpp ñu delloo ci xel ci yàlla. Ku xool ci kooku rek yaakaar naa doo taxal kenn, te yàlla suñu borom may na ko li mu koy may.
Dëgg la. Muy xale bu tuuti, yàlla may ko mu nekk nit ku baax nag.
Waaw, waaye terewul defar rek la fi nekkee.
Dëgg la.
Baax nag. Waaw, taalibe Serigne Bamba boobu.
Baax ala yàlla la.
Kooku li ma naan baax alal yàlla xarit ba la koy jox, waaye jox na ko sëñ Ablaye Diop borom jinne yi.
Waaw.
Sama xarit, sama sëriñ, yow bu may wax ci yow fii lay fanaan.
Dëgg la. Nit ku baax la, ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Di ko bëggee comme ni ñu koy defee téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan waxtu wi, comme ni ñu koy defee jeudi bu nekk sur la Télévision Futurs Médias. Ñu ñëw nag léegi ci li nga xam ne moom moo di album bi nga xam ne yaa ngi koy wàcc, ak itam li nga xam ne mooy say projet ak spectacle yi ngay joué.
Waaw Kebs, ñu ngi ci album bi. Actuellement nii moom dara ñoruñu lu dul di liggéey rek.
Mu mel ne album yombutul.
Waaw, album yombatul parce que waaw, single la nit ñi préparé, mais mën nga def single mu def mu cartonné ànd ak album.
Single rek la nit ñi di préparer génn préféré.
Mais boo xoolee léegi da ngay def benn single sax mu toj jamono, après nga stand bàyyi noonu.
Ba doo soxla album.
Man nag li tax ma def bonbon, macha allah, mu wër àdduna. Après album bi ñëwul, bonbon dafa génn, yàlla dogal sama benn frère bu nekkoon Amérique génn àdduna, muy Talla Ngom.
Ndeysaan.
Kooku moo waraloon sax man bi bonbon génnee ak succès bi ma am yëpp, man kii ma ko.
Defoon promotion ndeysaan.
Waaw, xàppiwu ma ci ni ma ci war a xàppee parce que boobu amoon naa naqar, kon donc naqar ak loolu mënul ànd. Looloo waral na ñu stand bàyyi toog. Waaye actuellement nii ñu ngi liggéey. Ñu ngi nekk studio, sama gars yi xam nañ loolu. Ñu ngi pare lu doy waar loo xam ne xam naa ne bu génnee moom dina yëngal, dina toj dëkk bi.
Dina yëngal réew, dina toj dëkk bi.
Maa la wax loolu.
Sa digganteeg Viviane lan la?
Waaw, sama diggante ak Viviane, waaw, moom mu nekk nit ku baax rek. Mooy comme li may wax chaque jour rek. Taalibe Serigne Saliou boobu yaay Fall la. Ni nga ko gisee noonu mu mel noonu, rafet ko. Jongoma ko.
Dëgg la de.
Ah, rafet, neex, sourire.
Wallaay.
Noonu la xol ba mel.
Noonu la mel de, amul benn problème, nit ku baax la.
Bëggul bëggul kenn mer.
Wallaay, bëggul kenn mer, yaay Fall la, moom la ko ñëpp bàkkee.
Mu def yaay Fall la ko ñëpp bàkkee.
Koo wax ñu ne la waaye fa amul problème.
Mu def simbam nag.
Duggul ci yëfu kenn.
Duggul ci fu kenn.
Ñu jël kenn ki nekk en ligne si daat.
Allo, allo.
Allo. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, na nga def, noo tudd?
Maa ngi tudd Mariam.
Mariama, fooy wootee?
Tëngéej.
Tëngéej.
Waaw.
Mariama, ñaata at nga am? Allo. Ah, dafa mel ne dagg na.
Ah, Mariama, bul dem waaye.
Xale yi la, xam naa bonbon bee leen neex.
Waaw, xale la bonbon yi la, c'est que bonbon dafa may xale yoo xam ne si lañ jàngee wax.
Dëgg la.
Moo tax bonbon, foo dégg bonbon rek da ngay naaw.
Moo taxit xale itam ñi ngi wane ne ci la ñu bokk.
Waaw, ndeysaan.
Ma ne ko ñi ngi wane ne ci la ñu bokk.
Waa, xale mooy mujj doon mag.
Waa, ñi ngi doon wax ci Viviane, ñu daanelee foofu.
Waa, ñi ngi doon wax Kebs ci Vivi. Waa, di ko sant di ko gërëm rek parce que li ma naan moom ci li mu nekk ak liggéey bu mu sumb yombul. Donc dafa boole ñëpp. Nday ji njaaxaanaay la, njaaxaanaay la, nday ji seex la, njaaxaanaay lay tëddee. Parce que mooy li may wax rek, bi muy def simbam,
Simbam doy na waar nag.
simbam toj na dëkk bi Kebs.
Waaw.
Simbam wàccee na dëkk bi, kenn mës a gis lii. Mu ngi ci ay xawma ñaata vie.
Wallaay.
Xam nga lii daal bërki dem dañoo temps yi passé dañoo dem ba Côte d'Ivoire, wàcc ci aéroport bi, xoolal.
Vidéo bi nice, rythmé, coloré.
Mais àdduna nit dar ñu. Naan simbam simbam sa ndigg nag karaj.
Simbam. Waaw.
Mais Papis laayal Papis Konaté, Papis Konaté fekk man maa ngi ci biir nag di jàpp pour julli. Papis Konaté ndeysaan woo si ma ne ma kaay ñuy safan si.
Ndeysaan.
Ñii ñoom simbam lañ bëgg. Xam nga loolu rek ci sant yàlla la bokk. Moom it mu def simbam. Xalaatu ci kenn pour mu taasu si. Mu woo ma ne ma daati taasul ci morceau bi.
Noo ci taasoo woon?
Li ma ci taasu.
Waaw.
Ah, da nga bëgg ma ñamal la ko.
Waaw.
Acca gaay yi jàpp leen.
Jàpp leen gaam.
Simbam simbam moom simbam laal nga man. Xolal booy fecc simbam da ngay mel ni xaarum tuula beer su ndigg ne karaj. Xoolal yow ni nga koy defee Vivi. Ey ma si rek isa jeey Fatim Penda ak ma ñaay law la cet masala. Simbam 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 laal nga ma.
Ndeysaan.
Simbam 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 laal nga bul sigi segal. Simbam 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 laal nga ma. Simbam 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 laal nga ma. Booy fecc simbam da ngay mel ni xaritu laal sa ndigg ne. Ey fecc bu bees la. Bi fekk daati booy tegal sa ñaari loxo sa digg di dox di ñëw ñaamal mas.
Eh waay.
Na gis naa ko, xam naa ko, mën naa ko, taxul ñu wax. Xoolal ni ko fi bi defee noonu la nga xool ko bu baax te ànd ak caaj fecc sibam. Xoolal kuy sibam nii la war a mel. Kuy sibam nii la war a mel. Kuy sibam nii la war a mel. Ako jonga ma aka rafet lu muy sangoo ba am tee. Ako jonga ma aka rafet lu muy sangoo ba am tee. Kef si lëmbal gile wuta naag lëmbal lii daan fi am. Ñun fu nu ko tee ñaari tama ku fa teew daal di gëlëmbal, daal di gëlëmbal, daal di aracul, aracul, ay aracul aracul. Xoolal boole koog tuy tuy basa basa.
Yaakaar naa ne Vivi ba mu la woowee rëccuwul lu mu la woowee woon ci lii de. Nga taasu ci lu am jom.
Waaw.
Mu neex lool. Sénégal bëgg ko, àdduna bëgg ko. Waaye Sidath, sa spectacle fi mu ne nii, à part bi nga xam ne moom mooy bu Vivi suba bi, lan ngay préparé? Kañ ngay fas yéene defaat spectacle après màggal bi nga wax?
Waaw, incha allah, xam naa après màggal rek.
Wooteel ñëpp ba pare joxe numéro tak, ndax dañ ne seetu askan bi. Boo fi ñëwee da ngay joxe numéro boo xam ne ku soxla Sidath rek daal di ko ci mën a woo.
Waaw. Ah waaw.
Ñun TFM noonu la ñuy doxalee.
Waaw képp. Non, TFM nag ni ngeen doxalee foofu rek a neex.
Waaw, ndax Youssou ubbi bunt yi yaatal ne na artistes yëpp ñëw.
Parce que nag ñiy toog di seetaan dañuy bëgg lool. Donc dañuy bëgg ngay joxe numéro yi ñu lay mën di dégg parce que
Waaw.
Allo.
fans yi amul leen lu dul fans yi soppe.
Xale bi duggaat na, beneen xale ñëw na, dañuy jël seen bopp moo ñoom it. Allo?
Allo, waa Tata Kebs.
Waa, na nga def ma chérie, noo tudd bébé?
Fatou.
Fatou naka?
Fatou Ndiaye.
Fatou, foo ñuy woowee?
Kër Massar.
Kër Massar, ana waa Kër Massar?
Waa Kër Massar ñi ngi fi.
Ma jox la Sidath bonbon.
Waa.
Waa acca.
Waa ala salaamaaleykum Fatou, maa ngi lay ziar. Ani bonbon yi?
Ñi ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa.
Ah, kontaan naa ci woote bi nag.
Tonton, simbam bi neex na.
Ah, kon sa ndigg nee na karek.
Waaw.
Ah Fatou, kontaan naa.
Aha.
Naka mu?
Fatou, naka ouverture bi tey?
Loolu laa bëggoon
Ouverture bi ça s'est bien passé.
Ban classe ngay def?
bi tubaab la de.
Bii nii maa ngi def quatrième.
Quatrième, macha allah. Fatou, tu as quel âge?
J'ai 16 ans.
16 ans, c'est bien, yàlla na la yàlla jàppale.
Macha allah.
Merci.
Ma bàyyi la ak sa fans bi Sidath.
Fatou.
Ah.
Ah, man kontaan naa ci yow nag.
Ah, gën a kontaan.
Ani yaay booy?
Yaay mi ngi fi.
Ani papa?
Papa mi ngi fi.
Ah, nuyul ma leen nag.
Dinañ ko dégg.
Yàlla na la yàlla defal jàmm nga màgg.
Amiin.
Matu ko.
Ah, ba teral sa ndey ak sa baay.
Waaw.
Parce que yow yaakaar naa ne nag borom baax nga Fatou. Naka jàng bi nag?
Jàng bi moo ngi fii nii rek.
Waaw, man faa ma ñëw ci yow nag nga jox may cours.
Fatou, est-ce que amul 10 ans?
Waaw.
Mu ne 16 ans. Fatou, 16 ans, sa baat bi 16 ans nga am.
Waaw.
Ah, doy na waar. Fatou mi 8 ans wala 10 ans nga may jox de. Yow mii sa baat bi baatu ko am 8 ans la de.
Ama 8 ans sax de.
16 ans nga am.
Waa.
Macha Allah, yàlla na yàlla
Non, mais Kebs, bàyyil sama xarit bi.
Non, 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 non.
16 ans la am Fatou.
Fatou, damaa defe ne rek dafa gën a am lu gën a tuuti 16 ans, mais comme nee na 16 ans la am, c'est bon.
Non, xam nga des fois de loolu day am ci voix
Waaw.
kilim bi mën na koo jàpp. Baat bi wàcc.
Waaw, xaritu Sidaat, waaw, génn naa ci.
Ah, kontaan nan.
Kontaan nañ ci sa woote, Fatou.
Mais Kebs, maa ngi nuyu Ahmed nag, Ahmed sama rakk, Seydina borom Suède, nga xam ne mooy sunu caat topp ci man.
Aha. Dëgg la.
Maa ngi gis ay appel muy dugal nii di ma woo, waaye nag li ma naan ko ku tukki taxa bon fa nga dëkk tekki woo fa dara.
Dëgg la. Nga ne ku tukki?
Si ku tukki taxa bon fa nga dëkk tekki woo fa dara.
Dëgg la.
Waaye ñu tukki nag fu laay seen jëm ak maanu gore nangoo liggéey.
Dëgg la.
Waaye li ma naan tukki neex na lool, waaye ñibbisee ko dàq. Lu waaye mën a am.
Dëgg la.
Ah, ñibbisi Sénégal moom dara dàqul lool.
Ñibbisee ko dàq. Dara dàqul lool.
Kon donc yàlla na ko yàlla defal jàmm sama rakk jooju Seydina. Dundal. Di kontaan waa Kebs.
Dëgg la.
Mooy comme li may wax rek, ñu ngi ci projet yi. Waa ay ndaw lañ, dara jarul yàkkamti.
Dëgg la.
Ay xale lañ nekk ci yoon bi di boo xoolee man bi ma duggee ci aar ak léegi yàgg na yàggul. Waaye sant yàlla. Parce que boo génnee li ma sama mbokk musiciens yi li may wax ak waykat yi ne ma sant yàlla weesu nga génn ñu ne Sidath Bonbon. Nga def dara nga génn xale yi di ko wayantu.
Téyel micro bi.
Kon loolu ci sant yàlla la bokk. Ay xale lañ nekk ci waar bi di liggéey. Di ñodd bu daggul nag dina yegsi.
Dina yegg si, dëgg la.
Ñu ngi ci yoon bi di liggéey, ma cee ànd ak nag sama groupe ñu yëngal. Waaye Daati Bonbon.
Groupe bi nu mu tudd? Daate Bonbon.
Waaw, amul taxalaate Daati Bonbon.
Jeex na.
Amul taxalaate, amul yàqalaate, bu kenn taxal kenn.
Bu kenn taxal kenn. Léegi nag Sidaat day def ay soirée sénégalaise yu am jom.
Waaw.
Da koy tëgg, nee na day bàyyi ba safar bi paase, waaye day joxe léegi numéro boo xamante ne, ndax li ñu desee, li ñu cërale woon ci waxtu presque egg nañ ci.
Incha allah.
Numéro boo xamante ne boo ci wootee rek di nga mën a jot Daati, ku ko soxla sax même pour yeneen woo ko.
Waaw.
Waaw.
Waa xam nga li ma naan amuñ leen lu dul soppee ak xarit yi ñi ñuy tiitaroo di ñu bëgg. Kon donc bu ñu toogee ci plateau bu mel nii nga xam ne partout dans le monde la ñëpp lay seetaan, da ngay joxe numéro bi.
Dëgg la.
Bu ko defee nag fan si jël ko di la woo.
Waaw. Dëgg la. Na ñëpp armé wu jël bi ak feuille.
Te ku ma woo nag gars yi acca préparé leen. Def leen 77 875 79 79. Xam nga loolu yomb na.
Yomb na.
875 79 79 nga jot Daati Boy.
875 79 79.
79. Waa di kontaan nag Kebs, xam naa ne fi mu ne nii émission bi xam naa ne ñu ngi waaj a tàggatoo. Waaye ni ma def nii nag dafa am ñoo xam ne dañuy jàpp samay combat muy waa GIE bi.
Dëgg la.
Xaadim, waa GIE expert de la mode, nga xam ne plateau bu ma dem ak soirée bu ma GIE ñoom ñoo may sañseel.
Ndeysaan. Rafet na daal.
Yaakaar naa ne lii sax ñoom ñi ngi war a yónneewaat beneen sañse pour ma solo ko, mais dama ne leen loolu day ëpp.
Déedéet.
Parce que xam naa ne Kebs dinaa ko fekk ba mu def ba mu baax, waaye man bàyyi ma léger nii rek. Waaw, def nu oyof. Di kontaan ci groupe Daati Boy. Di kontaan ci sama gars yi Moussa Maram, muy percussionniste Assane Ndiaye. Man li muy def macha allah. Moom li ma naan, waaw, li ma naan li kii mooy Moussa Mbalax, Moussa Karkar.
Ana Assane Ndiaye. Sama xarit boobu. Monsieur Mala sama xarit la.
Keneen kii ci nekk ci digg bi mooy Echo, sama rakk, borom Grand Médine. Woote nag bés bu rëy muy la 5 samedi bi fii ci yëngu leen, soirée sénégalaise.
Dëgg la.
Moom bu wootee rek dafay neex parce que li ko waral mooy baax na, yaru na te ndox du bàyyi yoonam.
Dëgg la.
Comme c'est la famille, kon foofu day wàcc. El Hadj Modou nag mi ngi nii, kii mooy El Hadj Tintin. Moom boo déggee gars yi naan tin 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 kii kii tin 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 kin tantarorata kii kaan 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 kii kin. Waaw, kooku mooy El Hadj Modou.
Dëgg la, jërëjëf.
Muy doomu Sanew di rek monsieur, kooku ndey coro mooy yaay ja. Di kontaan di wax ne groupe Daati kontaan naa ci ñoom. Di nuyu di kontaan ci sama yaay Badiane Seck, mbokkum ndey soxna Seck. Sama yaay moom xam naa ne tey bu ma nuyul mama Kiné, mama Kiné Diop, tey dina ma rey.
Dëgg la. Dëgg la, jërëjëf.
Ak sama doomu baay nag, sama doomu baay ñi nekk Diourbel, ñi nekk Kaolack, waa Mbàkke, sama ndijaay yi, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn parce que di kontaan ci ñoom rek parce que xam nga li ñu naan bëgg koo gis yëg moo koy fay.
Aha. Ok. Dëgg la, jërëjëf. Yëg moo koy fay.
Parce que nit amul lenn lu dul say mbokk di la tiitaroo di la bëgg ak fan si ak soppe yi, xarit yi ak am di jàmm yi, yàlla ñëpp am jàmm.
Lu dul ay mbokkam. Dëgg la. Dëgg la. Amin.
Sama frère Jili Ngom, chéri Coro Ngom, borom Suisse, maa ngi koy nuyu.
Aha. Jërëjëf.
Ah, di nuyu tamit Cheikh Ngom borom États-Unis, sama mag rek.
Jërëjëf. Waaw. Wallaay. Kontaan nañu si dat.
Ak Adama Ngom sunu taaw. Kebs, xam nga fii ku fi toog rek taaw njëkk a juddu njëkk a baax newaloo kenn bonal. Aada ko koy chéri Assou Sarr, maa ngi koy nuyu.
Waaw, dëgg la.
Di nuyu nag waa Kaolack gépp. Di wax nag suba ñu ngi joxe rendez-vous fii nii ci Pullman, anniversaire Viviane.
Dëgg la. Pullman. Waaw.
Répétition yi démb ñu ngi jugee répétition 5 heures du matin.
Le 4. Ah waaw.
Kon xam nga ne kon foofu ñun liñ pare.
Ëpp na.
Te Viviane robe bi mu nar a sol rek suba laay lay laa ay ko tàddal loolu.
Àdduna bu tukki la.
Non, kenn mës a gis loolu.
Vivi mu ne tëll rek taxaw.
Maa la wax loolu.
Barki yonent bi. Macha Allah, tubarkalla. En tout cas kontaanoon nañ ci dalal la fi.
Mais Kebs di kontaan ci nag waa télé bi.
Dëgg la.
Vieux Diouf ak am équipe bi.
Waaw, Vieux kenn du moom.
Xam naa su ma limee dinaa jum.
Dëgg la. Ji ñëpp rek.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, teg naa ko ci loxo Vieux.
Deg nañ ko ci loxo Vieux.
Vieux, génneel sa kaala gi, waa Makka gi lay xaar. Sunu alaaji bi.
Jërëjëf, jërëjëf Sidaat, kontaanoon nañ, di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon itam. Liñ leen fi indee woon def nañ ko ba mu mat sëkk. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay, yow it Yàlla yokk la ba nga yëg ko. Ubbi la bunt yi, may la carrière bu sut sa njort. Di nuyu nag Ndey Juuf mu Sëriñ Fàllu, moom itam mi ngi wàcc, moom saa bu anniversaire day neex, borom Kaolack.
Yaay ju baax ngi noonu.
Waaw, ma ngi noonu, ku muy ndaanaan di artiste, di yóbbu nag li nga xam ne moom moo di leket ak suñu musique traditionnelle un peu partout à travers le monde. Moom Ndey Juuf mu Sëriñ Fàllu di ndaanaan kullu fadrin, bu woyee xol yi neex. Kooku mooy doomu yaay ma woyoon ndaabeloo siré, te ba mu ñëwee fàddaliwaat boobu ba léegi feddaliwaat na yëf yi.
Taalibe Serigne Saliou ak sëñ Fallou ak a baax.
Taalibe Sëriñ Fàllu boobu. Waaw, Ndey Juuf mu Sëriñ Fàllu, nuyu nañ la bu baax a baax a baax. Di wax ni également Aji Ouza moom it génn na vidéo bu bees, moom it doomu Ouza ji, di koo xamante ne recherche lay def ci wàllu musique, te lu mu génne mu neex. Génne na lu bees tàq, moom la ñuy tëjee li nga xam ne moom moo di émission bi. Di remercier bu baax également ki nga xam ne damay dem ba Nashville rek fekk fa kii di Khady Sow, di sama xarit, di nit ku baax, waaye itam lu ko jiitu Kiné Diouf borom Nashville, ak itam Ndey Fatou Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal, ña nga Nashville ak Mbayam Sàmm booru Louisville. Waaye également di nuyu nag ki nga xam ne kenn la ci man, muy sama waa ji di maam Soxna Lo Chéri Fallou Touré, ah yaayu Bousso Bali, yaayu Jalika, macha Allah, yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Di wax ne Ndey Diouf moom également ak itam kii di Libaas, kii nu mu tuddati, déggal ma naan Libaas Jaw. Dañuy joxe tuuti tuuti actualité ñi nga xam ne ñoom ñoo di artistes yi rek. Ki nga xam ne moom moo di Jaw Didi, ah Jaw Diop, moom mi ngi fas yéene tëgg le 5 octobre lay doon au Baron, moom itam di artiste boo xam ne génne na lu bees tàq, di xale. Te ñun niñ ko waxee rek, Télévision Futurs Médias seetu askan wi la, ñëpp lañ fi nekkal. Képp ko am actualité musique, nekk ci wàllu musique, wàllu théâtre, wàllu film, lépp loo xam ne jëm na ci culture rek, boo ñu joxee information yi dinañ la ko jàllaleel ni nga xam ne noonu la waree. Kontaan noonu bu baax ci ànd bi ñu ànd ak yéen, ni lañ leen koy defalee jeudi buñ nekk. Di gërëm bu baax sama benn xarit, wax naa leen ko, Penda Diallo, borom diw yu baax yi, borom tëngee ci, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di leen dig daje nag jeudi bi di ñëw wala sinon ci yeneen i programme incha Allah. Di leen bàyyi programme Télévision Futurs Médias. Du ma jeexal nag te remercier wu ma également toute l'équipe qui nous a accompagnés tey ji jeudi après-midi bi, jiital ci bopp bi Vieux Diouf ak ki nga xam ne moom moo di Dabaax. Dabaax, maa ngi lay remercier bu baax, ak itam am waaye itam kenn du Awa. Wax naa leen man bu ma gisee jigéen bu yore caméra damay kontaan, sama xol day sedd. Loolu laa wax jatu démb, waaye moom laay wax nag ki nga xam ne moom moo di Awa, macha Allah, xale bu jongama bii rek, te bu la caméra wee nga jooy. Ak ki nga xam ne tamit nee naa leen mooy doomu Pulo, waaye moom itam donn na baayam, waaye mi ngi liggéey, am na jom lool. Baye Omar moom it ñu ngi koy remercier, ak ki nga xam ne moom moo di rek Pape Fall, moom mi nga xam ne réer na naaya, gisuñu ko. Pape Fall, maa ngi gërëm ñëpp daal, di leen wax ne nañu yendu ak jàmm ak salaam en suivant les programmes de la Télévision Futurs Médias. Sidaat, maa ngi lay remercier.
Waa Kebs, di kontaan rek, xam nga des fois xel day fattu. Waaye di kontaan ci Ahmed Anne sama xarit bu yaay joor, di kontaan tamit ci Ndeye Astu borom Kuwet sama mag. Nga xam ne daawut ay or yu baax.
Dëgg la.
Yónnee ma ko, kooku faa ma gërëm ko.
Sidaat bu ma dajji mënta ñàkk.
Kontaan waa, mais xam nga kuy def lu baax borom la bëgg.
Donc rendez-vous demain au Pullman ak Viviane, la reine du Jolof.
Mais café Touba gi duñ leen ci ñëwal.
Un spectacle mun nga ko tëjee, spectacle boo xam ne spectacle.